Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci jéema waxtaane mbir moo xam ne am solo gi foo ko takk rekk weesu na ko, ndax nekk na mbir moo xam ne su jaam bi xamee li mu làmboo ci ay njariñ ba noppi mu waslu ci àq, góor-góorlu ci, mën na koo jural xol bu sell, mën na koo itam jegeel boroom bi, mën na koo juboole ak boroom bi. Kon daal lii ñu bëgg a waxtaane day sellal xol, waaye di jegeel jaam bi ak boroomam ak di ko jubooleeg moom, jegeeg boroom bi, juboog boroom bi. Te loolu mooy tudd Yàlla, mbokk yi, zikrullah, rawatina baaqiyaatu saalihaat. Waaw, yooyu yëpp dina leer incha Allah ci biir waxtaan wi. Waaye tudd Yàlla am solo cëy bu ñu xamee li ci islaam jàngale, li ci alquran jàngale, li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ku ci nekkoon day dina gën a yokk itte, ku ci nekkutoon itam dina ci jéem a dugg ndeysaan, jéem cee góor góorlu. Mbokk yi, ngir sóobu ci waxtaan wi, dañuy bàyyiloo xel suñu bopp, di leen bàyyiloo xel ne doomu aadama ak dundam ñaara ko tënk: li ko ëmb ak yoon wi ak dundam di dawe. Li ko ëmb mooy espace, mooy li ko ëmb. Waaye ak dundam itam, bu doon oto la wala mu doon saxaar, train, tali bi muy daw wala raay bi mooy temps. Dund ci temps lay dawe. Moo tax temps lu jara bàyyi xel la, lu mat a dundal la, ndax temps dafa cher. Arab yi daanañ wax ne alwaqtu thaminun la tudaa. Temps dafa cher, kenn du ko sànk ci neen. Waaw, bu njëkk sax dañuy wax ne liy wane ne temps moo gën a cher ci richesse wala alal bu nit ki moom, mooy dañu ne innal waqta min dahabin. Nee nañ temps or la, temps or la. Anglais yi nag, anglais yi dañ naan time is money, ñu ne temps xaalis la. Waaye temps sax moo gën a cher or, moo gën a cher xaalis, ndax or bi wala xaalis bi, boo ko ñàkkee mën ngaa liggéeyaat ba am ko. Or, loo ci ñàkk lu mu bari bari, liggéeyaat ba am ko yomb na di. Xaalis boo loo ci ñàkk lu mu bari bari, liggéeyaat ko ba am ko yomb na. Da ngay gis sax des fois ñu sàcc kenn, ñaan ko: "Ah yow, li la dal metti na di." Mu doon ko gëm Yàlla, danaan sant Yàlla rek, ndax bakkan bi mënoon naa dem, waaye ginnaaw bakkan baa ngi fi des. Nitay liggéey alal, waaye alal du liggéey nit, ndeysaan. Waaye am na loo xam ne bu réeree wala mu sànku, kenn wala lenn mënu koo remplacer, te mooy temps. Temps bu sànku mooy dund gu sànku rek. Waaw, ndax dund bi moom ay ceex sa ki la ki ay ceex la ak i seconde ak i minute ki heure ki jour ki semaine ki mois ak i année. Loo ci sànk rek day mel ne sànk nga sa dund. Kon nañu dundal suñuy waxtu, te li gën a efficace, li gën a am solo lu ñuy dundale waxtu mooy zikrullah, tudd Yàlla. Zikrullah yóbbal la ci tukki, argent de poche la ci kuy tukki, mooy buum bi ñuy eggale ci ngërëmul Yàlla ak aljanna.
Nit ki day tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba Yàlla gërëm ko. Te ku Yàlla gërëm nag, lu mën a mayee ngërëmul Yàlla, bu ñu nee tudd Yàlla day mayee ngërëmul Yàlla, à plus forte raison aljanna. Ndax aljanna li muy neex neex ak li muy baax baax kay, tudd Yàllaa ko gën a kawe. Ndeysaan. Moo tax Tirmidi ak Ibnu Maaja solo ne dafa am benn waay bu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: yaa rasulallah, inna shara'i'a al islaami qad kathurat alayya, fa axbirni bi shay'in atashabbathu bi. Qaal: laa yazaalu lisaanuka ratban bi dikrillah. Waa ji dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: Yàlla daal yi mu santaane daa bëri, kenn munta def lépp, diine ji daa metti. Yàlla yi mu santaane daa bëri, kenn munta def lépp, waaye jox ma loo xam ne rek dinaa ci mën a jàppandi, nga xam ne laneen lu rëccati sax du garaaw. Yonent bi ne ko: kon fexeel ba foo toll sa làmmiñ di tooy ak tudd Yàlla, laa ilaha illallah. Ndeysaan, foo toll sa làmmiñ nay tooy ci tudd Yàlla. Tudd Yàlla liggéey la boo xam ne amul temps, amul espace. Maanaam tënkuñ ko ci temps, tënkuñ ko ci espace. Li ma bëgg a wax mooy waxuñ ne ci jamono jii nga koy mën a defee, doo ko mën a def ci jamono jii. Kenn dul wax ne, duñ wax ne suba lañ koy def wala bëccëg wala ngoon wala guddi, wala ñu naan mënuñ koo def bëccëg wala ngoon, waaye mën nañ koo def ci waxtu yépp, temps yépp, suba ak bëccëg ak ngoon ak muy taw ak muy naaj ak waxtu yépp lañ ko mën a defee. Ndeysaan, bërëb yépp lañ ko mën a defee ci bërëb yu sell yi, bërëb yu sell yi. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Tudd Yàlla ak a bari njariñ. Waaw, mbooleem jaamu Yàlla yi dafa am temps de. Tisbaar am na waxtoom de, tàkkusaan am na waxtoom de, aj Màkka am na période bi ñu koy defee de, am déet. Ramadan am na jamono ji ñu koy defee de, azaka at ba at la de, wala boo récolté bu dee mbay la. Waaye mbokk yi, tudd Yàlla moom amul at mi ak weer wi ak waxtu wi, waxtu yépp lañ ko mën a defee. Waaw, loolu moom kon ku ci góorgóorlu di nga am lu bari di am déet. Waaw, ko defee kon nag lu jar a bàyyi xel la. Jullit bu dëgg mooy koo xam ne day dund ci tudd Yàlla, faatu ci tudd Yàlla. Te nit ki lu mu faatoo rek ci loola la ko Yàlla di dekkale. Ñu ngi may nettali jëmm joo xam ne ak a mënoon a saaga, waaye ba muy sukuraat di waaja faatu de, ña ko tiimoon ñëpp xam nañ ne saaga amul njariñ, ndax ñi ngi naan ko laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, muy tudd saaga yu doy waar yoo xam ne xam naa ko, waaye nag duy teggin ma ciy jaaraat, ndax nettali saaga saaga la, nettali xuloo itam day jur xuloo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yubaathu kullu abdin ala ma maata alayhi, kenn ku ne lu mu faatoo ca lay dekkee. Gisoo nelaw yi nga xam ne sax deegu ndaw la, allahu yatawaffa al anfus xiina mawtiha walladi lam tamut fi manaamiha fa yumsiku allati qada alayha al mawta wa yursilu al uxra ila ajali musamma. Dama xamul allahu alladi sax la wax wala allahu yatawaffaak aw kama qaal daal. Yàlla subhanahu wa taala ci aaya bi dañuy xamal ne nelaw deegu ndaw la, deegu ndaw la, une mort intermédiaire, deegu ndaw la, deegu ndaw la. Looloo tax da ngay gis ne nit sax buy nelaw li mu doon def ci bëccëg gi loolu lay nettali léeg-léeg. Waaw, da ngay gis koo xam ne dafay yëngu ci mbay, buy nelaw léeg-léeg day nelaw ba si ak mu naan takk leen machine bi, diw ommatal fas wi, ndax activité am yi ëpp doole ci wàllu mbay la. Wala commerçant bi mu naan waaw peeseel ko ceeb, nattal ko foofu diwlin, peeseel ko tomate, jox ko foofu paquetu mbiskit wala yooyu yam doon def ci bëccëg yi mooy ñëwaat. Bu tàmmoon saaga itam noonu la saaga yi ñëwaate, ni ki noonu itam kii sukuraat lim tàmmoon rek loolu lay wax, na ma Yàlla baal. Yonent bi salaam nee na yubaathu kullu abdin ala ma maata alayhi. Ndeysaan, kon doomu aadama yubaasu kullu abdin ala ma maata alayhi gi yonent bi salaam wax, kooku Buxaari ak Muslim ñoom ñëpp a ko solo. Kon doomu aadama ak dundam munta teey, munta jag te du tudd Yàlla.
Doomu aadama ak dundam bala muy teey wala muy jag wala muy normal rek day tudd Yàlla. Ibnul Qayyim rahimahullah nee na, dama dégg Cheikhul Islam Ibnu Taymiya moom itam rahimahullah mu ne: addikru lil qalbi kalmaai lissamak, fa kayfa yakunu xaalu samaki ida faaraqa alxayaa yamuutu. Nee na tudd Yàlla ni mu mel ci xol, tudd Yàlla ak xol mi ngi mel ne ndox ak jën. Jën moom defe naa ne bu génnee ci ndox la cay xew kenn du ko nettali sa moroom, ñépp a ko xam. Ndax jën ndox mooy raison d'être am. Bu génnee ndox rek faatu, waaye bu duggee ndox dund, n'est-ce pas? Mbokk yi, tudd Yàlla yi nag bi ci gën mooy baaqiyaatu saalihaat, dinañ ci ñëw. Yàlla moo ne wal baaqiyaatu saalihaat xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun amala. Lépp lu nit ki def di ca sàkku tiyaaba ak neexal ak fay gu duun rek, baaqiyaatu saalihaat moo ci gën a bari le tuyaaba, gën cee rëy la ak pay, gën cee duun le ak neexal. Te lépp lu nit ki mébét rek bëgg cee góobe, bëgg cee récolter njariñ, dama wax ne baaqiyaatu saalihaat moo ci gën a mën a jur njariñ. Moo tax mufassiroon yi ne baaqiyaatu saalihaat ay baat la yoo xam ne njariñ yi ñu làmboo ñi ngi ko taataane ci njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Baaqiyaatu saalihaat du lu ñu làmbatu de, yonente bi ñu ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam. Xaakim soloo na ca mustadrakam ba, ñu jële ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne xudu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax d'abord. Yonente bi sallam nee na: xudu junnatakum. Qulna ya rasulallah, min aduwin qad xadar? Qaala laa, junnatukum min annaar. Qaala laa, junnatakum min annaar. Qaalu subhaanallah. Wala mu ne quulu subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar, fa innahunna yatiina yawma alqiyamati munajjiyaatun wa muqaddimaatun wa hunna albaaqiyaatu salihaat. Yonent bi salaam nee na wut leen seen kaaraange, jël leen seeni mesure de protection. Ñu ne ko xanaa daa am guerre buy waaj ba ñuy protéger wu contre suñuy ennemi wala suñuy adversaire? Mu ne déedéet, protection bu leen di aar ci safara. Wut leen les mesures, jël leen, prenez toutes les mesures de protection contre l'enfer. Jël leen matukaayu kaaraange yi leen di musal ci safara. Ñu ne ko yan la? Mu ne dee leen wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bu yomal qiyaamee dañuy ñëw di musal ñi daan wax baat yi ak di leen jiital, di leen jox ay faveur ak i privilège, ne ñoom la ñu tudde baaqiyaatu salihaat. Wal baaqiyaatu salihaat wala wal baaqiyaatu salihaat xiraasul janna. Baaqiyaatu salihaat mooy gàncaxu àjjana, mooy toolu àjjana, mooy meññeefu aljanna. Ndeysaan, njëmbatum aljanna. Ku koy wax rek yaa ngi jëmbat gàncax, say garab, say fruits, say ker ya nga war a noppaloo aljanna di ca xéewlu. Ndeysaan, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lii ci Abu Hurayra lañ ko jëlee. Abu Hurayra nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa romb may jëmbat ay garab. Bi ma yonente bi gisee may jëmbat garab yi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ma: ay Abu Hurayra, yaa ngi jëmbat garab de, looy jëmbat nii, looy sonn nii, looy kër-këri nii? Mu ne ko damay jëmbat sama garab yi de, bëgg ker rek, bëggi gàncax, bëggi meññeef ak i fruit. Yonente bi lu mu ko wax dane ko: alaa adulluka ala girasin xayrun laka wala ala girasin xayrin laka min hada, ala adulluka ala girasin xayrin laka min hada. Mu ne ko kaay ma tegtal la gàncax yu gën yi ngay jëmbat, nga jëmbat ko. Maanaam ci kaw bu doon Abu Hurayra da doon jëmbat ay mango wala papaye wala goyave, yonent bi ne ko kaay ma tegtal la kay Gàncax yu gën mango, gën papaye, gën goyave. Abu Hurayra ne ko laa ila, loolu koy yàkkamti naa ci nga jox ma ko, bu ma ci jotee jël. Yonent bi ne ko qul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar yughrasu laka bi kulli waxidatin shajaratan fi ljanna, rawahu Muslim wa gayru. Mu ne ko gàncax gi di weesuwul lu dul baat yi: subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illallah, allahu akbar. Benn boo ci wax ñu jëmbatal la garab ca aljanna. Ay waay waay, kon ki ci wax 100 nag, ku ci wax 100 moom ñaata garab lay am? Ku ci wax 200, ki ci wax 300, ki ci wax 1000 nag, jara bàyyi xel la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: la an aqula subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar ahabu ilayya mimma talaat alayhi shams. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na baaqiyaatu saalihaat boo ma ko tegaloon, tegal ma àdduna ak li ci biiram, nee na ma bàyyi fi àdduna ak li ci biiram, jël baaqiyaatu saalihaat, muy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kooku Tirmidi ak Ibnu Maaja ñoo ko solo. Kon li bari njariñ, bokk na ci njariñam rek day waral Yàlla jéggal ki koy wax ay bàkkaaram ak i ñaawteefam. Kuy wax subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illallah, allahu akbar, Yàlla dalay jéggal say bàkkaar, jéggal la say ñaawteef. Jële nañ ci Abu Darda radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma: alayka bi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar, fa innahunna yaxuttutna alxataaya kama taxuttu shajaratu waraqaha. Kooku Ibnu Maaja moo ko solo. Ndeysaan, Abu Darda, yonente bi salaam dane ko: maa ngi lay dénk baaqiyaatu saalihaat, dee ko wax lu bëri, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mu ne ko su ma ko waxee lu may jural? Mu ne ko soo ko waxee Yàlla dalay faxasal say bàkkaar, dalay yëlëbal say bàkkaar, comme tey garab gi, garab su nekkee ci diggu cooroon noonu, xob yi di woowee ba nga xam ne bu ngelaw uppee rek xob yu jaune yeeg yu wow yi yépp wadd. Kon noonu ngelaw di waddale xob yi dee woon ci garab, nekk xob yu jaune wala yu wow, booy wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar, noonu lay yëlëbe say bàkkaar, noonu la koy faxase mu wadd. Ibnu Maaja ko solo de. Mbokk yi, bokk na ci njariñ yi, dalay may ñaan gu nangu. Loo ñaan Yàlla mu nangu, mooy ijaaba. Am na ñoo xam ne luñ la ñaanal nga gis ko. Day waral ñu nangu say jëf. Yonente bi salaam nee na: man taarra min alleyli fa qaala xiina yastayqid laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli cheyin qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwata illa billah, thumma daa ustujiba lah, fa in qaama fa tawaddaa thumma salla qubilat solaatu. Yonent bi salaam nee na képp kuy nelaw ci guddi ba si yàgg rek nga wëlbatiku, ba si yàgg rek nga yeewu ci biir nelaw yi, ba nga yeewoo nga wax baat yi muy laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, tekki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Ñaanal lu la neex. Boo waxee baat yi fekk da nga doon nelaw ba yeewu nga wax baat yi nii ma ko waxee, ñaanal lu la neex ci lu baax, Yàlla may la ko. Te bu la Yàlla mayee cawarte nga ne bëreet ginnaaw ba nga yeewoo ci biiri nelaw, nga ne bëreet jàpp julli, boo jullee Yàlla nangu sag julli. Ay waay, Yàlla nañu Yàlla may làmmiñ wu nangoo tudd Yàlla. Yàlla nañu Yàlla xiir ci ñuy sonn ci luy jur ngërëmam. Yàlla mën na ko, yomb na ko, Yàlla nañu ko Yàlla yombalal ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah. Mbokk yi ñu bokkal islaam, nañu bàyyi xel Bu baax a baax a baax a baax. Subhaanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Baat la yoo xam ne néew na de ci lim, waaye aka sakkan ci maanaa, aka sakkan ci tuyaaba. Ndeysaan, danga gis ku koy baamu lu bëree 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 bëri te fekk sax xamul lu muy tekki. Subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Waaye bala ngaa gën a xam njariñ la sax nga xam lu muy tekki. Ndeysaan, bari na ku koy wax te du teewlu maanaa ba. Déedéet, bari na ku koy wax te du teewlu, du bàyyi xel maanaa ba, ndax teewlu gaa des. Ndeysaan, mbokk yi, baat yi ñoo rëy ay maanaa. Nañu ko jël benn par benn. Subhaanallah, lan lay tekki? Mooy at tanzihu wal i'laau wa taqdiisu lillahi taala an kulli ma laa yaliqu bi jamalihi wa kamalihi subhaana. Yàlla daal ku soree la akuk matadi. Yàlla ku mat sëkk la, waaye ku sore la akuk matadi. Loolu ngay wane de. Kon phrase la buy exprimer grandeur Yàlla. Yàlla ku kawe la, ku màgg la, waaye Yàlla ku ñàkk wàññeent la, ku soree ak wàññeent la ak défaut. Nga ñëw ci deuxième bi muy alhamdulillah. Maanaaha attaxmiidu walthanaau walshukru walridaa an illahi jalla wa ala fi kulli al axwaal. Mooy dangay wane ne mbooleem luy sant wala cant wala tagg wala reconnaissance ak ngërëm, Yàllaa ko moom ci axwaal yépp, situation yépp. Mbokk yi, nga ñëw ci laa ilaha illa Allah, kalimatu tawxiid a ngoog. Kalimatu tawxiid wal ixlaas mooy ñetteelu baat bi, troisième phrase bi. Ndeysaan, laa ilaha illa Allah mooy caabi islaam bi nga xam ne ku bëgg a dugg ci islaam moo lay dugal. Waaw, ndaxte balaa kenn adhéré ci l'islam, phrase bi marqué adhésion mooy laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah, ku ko wax rek, kuy tuub sax moom ngay wax. Maanaa bi mooy laa maabuda bi xaqin siwallahi jalla fi ulaah. Amul kenn kuñ war a jaamu, jaamu ga di dëgg, jaamu ko di jur njariñ, ñàkk koo jaamu di jur lor, ku dul Yàlla. Kooku mooy ñetteelu baat bi, ndeysaan. Moo tax yonente bi salaam ne afdalu dikri laa ilaha illa Allah wa afdalu duaai laa ilaha illa Allah. Mu ne laa ilaha illallah moo gën ci zikkar, moo gën a efficace ci ñaan, moo man ci zikkar, moo man ci ñaan. Loolu am na solo kat. Tirmidi moo ko solo ak Nasaayi. Mbokk yi, ñeenteel bi te mooy dernier bi mooy allahu akbar. Allahu akbar lan lay tekki? Lan lay wund? Lan mooy maanaa bi? Lan mooy sens bi? Mooy allahu akbaru min kulli kabir wa a'la wa arfa'u an kulli rafi' fa hiya kalimatun tuxyi mawtal ard alhamida. Ndeysaan. Kon allahu akbar maanaam mooy lépp luy rëy bañ méngale koog Yàlla rek mu tuuti. Lépp luy rëy daal, bu taxawee ci kanamu Yàlla, buñ ko comparé ak Yàlla, loola day tuuti, ndax Yàlla moo gën a màgg lépp, moo gën a kawe lépp, moo gën a yëkkatiku lépp. Ñu ne baat la boo xam ne suuf su deewoon sax da koy dekkalaat. Ndeysaan. Kon nag lu jara bàyyi xel la. Ah, mbokk yi, xam naa di ñaan Yàlla mu may ñu chance ñuy dundal suñuy temps ci tudd Yàlla, di ci leeral suñuy xol, di ci tooyal suñuy làmmiñ, ndeysaan, di ci déggal suñu nopp kàddu gu neex gu baatine, te muy yeggale ñu ci objectif principal bi muy yeggale nit, objectif terminal wala final wala objectif bu kawe, Te mooy ngërëmul Yàlla. Kon nag Yàlla na Yàlla bëgg loo ñu ngëm, taaral ko ci suñu xol, bañ loo ñu weddi rek aku génnuk topp ak mooy Yàlla, te jubal ñu di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sëlmal ci moom, di ñaan Yàlla defal ko barke moo ko ñooñam ak i saxaabaam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Desul lu dul di leen tàggoo fii, tàggoo ndi bu dul tàggu, di ñaax ñépp ñu abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njariñ ya di gën yaatoo. Ah, jàngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.